Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Omar Fatou Diallo, ñu ngi lay nuyu baax di la dalal ci inforewmi.com. Ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi lay seetaan.
Aouzu billahi min sharri seytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi allazi allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala almalaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haulaai in kuntum sadiqin. Qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa himati shayqi a'dur lana bi haza almaqdar walta'tafi bi nasratin taati lana bi safar. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Yéen waa Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant. Wasalaamu aleykum.
Jërëjëf cheikh bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci li ñuy nangul interview bi. Tey ñuy waxtaanee xam-xam lasraar. Ñi koy faral dégg ci sëriñ su baree baree bare. Lan mooy lasraar?
Waaw cheikh bi, suñ la bëggee wax lasraar, lasraar dafa bëri te wuute. Xam nga xam-xam suñu waxee lépp si xam-xam moo nekk ci alquran. Mboolem xam-xam bu am rek ci alquran la bàyyi ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj, man araada dunya, mu ne fa alayka bil ilmi, wa man araada al axira fa alayka bil ilmi, wa man araadahuma, mu ne fa alayka bil ilmi, wa man araada al ilmi, mu ne fa alayka bil quran. Ku bugg àddina nu muy def, mu ne na am xam-xam. Ku bugg àllaaxira nu muy def, mu ne na am xam-xam. Ku bugg àddina ak àllaaxira nu muy def, mu ne na am xam-xam. Ñoo ko waaye léegi nag ku bugg xam-xam nu muy def, mu ne na ut alquran. Asraar boo ko bëggee man dëgg dëgg wala nga xam ko, foog nga maîtriser alquran lu bari bari bari. Boo mënta man yëpp it nga bari loo ci man, nga doog a xam luy asraar. Parce que asraar lu ci ëpp alquran lay doon, ay xadat lay doon, ay xaraf lay doon. Xadat yooyu yëpp mu ngi ci biir alquran. Léegi-léegi danaa dégg ñuy wax ne sama asraar bi maa ngi ko donnee sama maam, wala livre bi maa ngi ko donnee sama maam. Loolu nit diine rek ko ñu may wax. Xam-xam du lu ñu donnee ci maam. Da nga doon sa kayiti maam, waaye lu newoon sa maam mënta nekk si yow mukk. Léegoo-léegi may jàngal nit wax ko ko, nee naa ko lu nekk sama bopp mënuma la koy wax mukk, dama lay wax yoon bi mu nekkee rek. Yow yaay am itte góorgóorlu ba xam luy asraar, ba xam luy ismu, ba xam luy xaraf, ba xam luy nangam yépp. Soo gisee nit nga xam noo koy jëflanteeg moom, soo gisee mala nga xam noo jëflanteeg moom. Yooyu yëpp asraar xam ko moo la koy may. Waaw.
Asraar damay faral di dégg sëriñ su bare bare dañ naan ñoom la ñuy def asraar, di utiliser affaire u jinne, deret, nangam ak nangam. Est-ce que loolu lépp si xeetu asraar la bokk?
Xam nga ñun ñoo Sénégal dañoo nekk ay tuubeen. Moo tax lu ci bëri dañ koy jëlee si ay jalang yeeg si maam yi njëkkee laata ñuy dugg si lislaam. Mais loolu du asraar.
Du asraar.
Déedéet. Affaire yi ceddo la. Ay deret ak ay béjjën ak yooyu yu ci ëpp ceddo yi ñoo koy liggéey. Mais asraar dëgg dëgg su ñu la ko waxee, loolu ci alquran rek si la mën a génnee. Waaw, ci alquran rek si la mën a génnee. Si ngay daggee xaatimi, si ngay bindee aaya nangam boole ko sunguf nangam, si ngay bindee aaya nangam boole ko garab nangam, si ngay bindee aaya nangam boole ko ren nangam, ba mat ngay utiliser ko jox ko nit mu am nu koy utiliser. Mais kantaa nag jël ay deret di jox, loolu du asraar.
Bokk ci
Loolu bokkul ci asraar mukk. Ku ko tuddee asraar wala nga boole ko ci moom bokkul ci. Ay tuur deret ak ay nangam nangam yooyu bokkul ci asraar.
Ndax nit mën naa jàng, mën naa mën asraar te du jàng alxuraan, ndax loolu mën naa ne?
Waaw, mën na nekk.
Mën naa ne.
Waaw, dafa am nit ñoo xam ne Yàllaa leen xamal boppam, moo leen jàngalal boppam. Ndax alquran dafa wax ne ittaqillaha wa yuallimukumullah. Su ngeen ragalee Yàlla rek, Yàlla ragal kii xamal leen. Léegoo léegi nit dana jàng tuuti ci alquran, dem jël kurusam wéetal boromam, nekk di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba Yàlla wan ko ay kawteef yu bari, mu am ci ndigal. Lu ci ëpp nag ndigal moo ci am solo. Léegoo léegi da nga seetaan télé gis nit ñu wax dara, ab sëriñ jël bindi. Da nga liggéeyal nit ba mu dee wala 10 at du gis lu ñu koy liggéeyal ndax amoo ci ndigal. Soo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ko ne wa maa yantiqu anil hawa, lépp lu wax rek dëgg la.
Wa daaya ilallaahi bi isni la njëkkee. Dafa oote si ndigalu Yàlla. Moo tax lépp lu wax rek dëgg lay doon.
D'accord.
Da ngay comprendre? Léegi nag pour nga am asraar dëgg wala pour nga xam asraar dëgg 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 dëgg, foog nga jàng, foog nga ragal Yàlla, foog nga ñime kurus bu baax.
D'accord.
Lu ci des nga bàyyi ko Yàlla, Yàlla moo lay mottali lépp.
Asraar lu mu tële? Asraar lan lu mu tële?
Asraar kanaa loo xamut. Waaw, lépp loo xam su ma commencement wax naa la ne Yàlla xamal na aadama mboolemi tur yi. Waaw, ku àdduna lépp ay tur la. Omar, Ousmane, miir bi, garab bi, télé bi, lépp ci àdduna rek dafa am tur. Te Yàlla xamal na tur yépp aadama. Doomu aadama fépp fu mu yem rek moo fi yemal boppam.
D'accord.
Fépp fu doomu aadama yem yaa fi yemal sa bopp, waaye xam-xam yi passé na foofu. Waaw, lépp loo bugg a defal nit mën nga koy jaar si xam-xam, mën nga koy jaar si asraar, mën nga koy jaar si Alxuraan ba defal ko lu mu bëgg si àdduna.
D'accord.
Tey soo amoon diplôme doctorat, kii am bac rek su ñëw si xëccoo ak yow dara, mu ñëw si ku am asraar dëgg, su ko defalee ak diplôme boo mënta am yow danañ ko jël bàyyi la. Diplôme bu la Yàlla mënta jox moom mu am bac kese, su ñëwee xëccoo ak yow dara mu dem sëriñ bu xam laa wax de te am ndigal si lu muy def te yow demoo fa, danañ ko jël te yow di la jël.
Ah bon? Donte ka war a joxe résultat yi dëkk nekku ci réew mi.
Donte ko war a joxe résultat yi nekku si réew. Dafa am loo xam ne Yàlla moo koy joxe. Yàlla su la bëggoon a jox tey président, dafay xar xoli jaamu Yàlla dugal si seen sa jëmm ji wala mu dugal si sa tur bi, ñëpp bëgg la.
Loolu nañ ci wax. Loolu nañ ci wax ci kanam.
Ñëpp bëgg la. Far fos dañuy bëgg. Ba xataa kuy joxe mbir mi jamono jooju muy joxe mbir mi, yow yaay nekk si xolam mu jël affaire jox la ko te du ko tey sax. Mën naa dem ba pare rëcc ko, waaye fekk dogal Yàlla wees na. Faalu li maa yurid.
Est-ce que jamono ji yow yaa ngi yëngu ci yu mel noonu, maanaam wàllum xëccoo?
Waaw, léegoo léegi ñu yëngatu ci. Waaye li may faral di wax, am na société yu bari yu daanu, dañ ko jox ko ko moomut.
Maanaam ku sëriñ bu ko mënul wala nit ku compétent ko?
Léegi dafa dem si sëriñ bi man lool, mu jox ko ay bagage ba mu jël place ba te maîtrise wut place bi. Société yu bari yu daan loolu moo leen daane. Léegi-léegi gis nit di xëccoo dara te compétence am àggut foofu, mu dem si benn sëriñ, sëriñ bi defal ko bagage bañ jël ko mu toog si place bi di liggéey te attanut ga amul grade pour toog di zéro loolu. Moo tax da ngay jékki-jékki rek gis mu daanu. Moo tax léegoo léegi su la nit dikkalee war ngay xool fu niveau am toll bala nga koy fal yenn place yi. Yow muy sëriñ, yow sëriñ mën na lu nekk si àdduna, lu nekk rek sëriñ mën na ko. Waaye bala ngay fal nit dara wala ngay defal nit dara, na nga xam fu man-manam toll nga doog ko jox. Tey fii nga toog nii, su ko doon keneen xëccoo ak yow te mënul dara, mu dem seeti ma wala mu seeti keneen ku mënta doon, mu defal ko bagage yi ba mu gañe la. Su toogee un an, deux ans wala 2 mois rek, da ngay xam ne kii li ñu ko jox maîtrise ko. Waaye nag asaar moo ko fal.
Waaye dina fa toog quand même. D'accord. Ba ci wàllum làmb ji nii, gars yu bari ñu ngi naan combat dañ koy foqati, dañ koy dëpp nangam nangam, kon loolu asraar war na kaa mën a def.
Loolu dafa bien sûr bu baax a baax a baax. Man gis naa benn nit muy def benn concours, c'est pas l'appel may wax turam wala si kan la ñëwoon. Ba muy def concours boobu mu dem si benn mara, mara bi na ko su la benn nit lay jëli yow lay doon, mën naa doon man, mën naa doon keneen, waaye loolu la ko sëriñ bi wax. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, ñun démb lañ commencé concours bi. Mu ne ko lu ma la wax mooy am, su nekkee naroo jël, naroo bokk yow, affaire bi dañ ko annulé.
D'accord.
Te 3 jours wala def, premier jour bi jàll na.
Te jàll na.
Mu ñëw deuxième jour bi ba gars yi dugg salle ñu annoncé na affaire bi dafa am problème. Mu wax benn xaritam, mu ne ko man sama papa yóbbu na si benn sëriñ, mais sëriñ bi wax na man su ma narta am affaire bi dana am problème. Fekk avant ñu dugg salle wax na ko xaritam bi, bañ duggee salle ñu annoncé affaire bi dafa am problème rek, ndaw su ku mu ko waxoon rek mu commencé jooy. Après bañ demaatee moom am.
Macha Allah. Cheikh fu mu toll.
Ça dépasse sa xam-xam fu mu toll rek.
Cheikh Omar, est-ce que di nga yëngu ci wàllum seet?
Waaw, seet dinaa si yëngu bu baax.
Ban façon seet ngay def?
Ñun am na seet yu bari yu ñuy def, waaye dinaa la si cité ñett. Bu ñuy njëkkee def mooy listixaar. Xam nga listixaar, xam nga ñu bari dañuy wax ne seet lii wala la, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si zahiram Seet moo ko waxal ne dana génn Màkka tuxu Medinatu Munawwara. Ba mu nekkee su xunt mi di jaamu Yàlla ba lu ko fee fekk fa, yéen a ma gën a xam siira wala taarix. Mu fekk su xunt mu jow ko këram dem si soxnaam na ko man de damaa dof wala damay bëgg a jommi. Suñu yaay Xadija na ko yow da ngay def lu baax, da ngay saraxe, da ngay diglu lu baax, doo jommi mukk, doo def. Am naa sama benn sëriñ comme ni koy jigéen ñi waxee rek bu baax mu ngi ci koñ bi, nañ jëm a yóbbal foofu. Ba mu demee ba ko sëriñ bi seetee ba pare def na ko li nga ma wax de su fekkee ne dëgg la danañ la génnee màkk. Xellanto woon ma fekkee bu ñu lay génnee ma jàppale la. Mu ne ko man dañ ma génne, mu ne ko tigi ku seet moo ko waxal ne dañ la génnee màkk.
Moo ko génne. Waaw. Pourtant ñu baree bari dañuy dinga ne seet dafa araam, dafa baaxul ak yu ni mel.
Xam nga sama waay, xaraam moom du doomu aadama moo koy def. Doomu aadama mënta xaraamal dara. D'accord? Doomu aadama mënta araamal dara parce que Yàlla mooy teg programme yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du def la araam. Waaw, kooku Yàlla ñoŋal ne deram ba si aadama. Képp koo xam ne nekk na waajuru yonent bi wala maamam, kooku mosul def lu xaraam ba si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla du ko wax ne man maa la jéggal say bàkkaar way njëkke way mujj, donte yonent bi amul bàkkaar ndax ab yonent du mooy Yàlla. Kon kooku naka lay defee lu xaraam fekkee seet dafa xaraam?
D'accord.
Koo xam ne mënta def lu xaraam parce que Yàlla moo ko wax ab yonent du mooy Yàlla mukk. Kooku naka lay defee lu xaraam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seet xamal ko nag dañ la génnee màkk.
Ñu génne màkk. Cheikh Omar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kontaan nañ. Juste que li ma bëggoon a ñëw tuuti rek mooy damay gis souvent yenn sëriñ si di digle. Man sama bopp koñ bi bii su may ñibbi ci sele bi yoon bi dama fay fekk lu ne. Lu ne nga fay gis. Mooy fii yoon ji croisé noonu.
Dëgg la.
Des fois ay nen sondel, ay reen. Bu mujjee bi ay reen laa fa fekk. Yooyu xeetu liggéey lu tax sëriñ si di ko digal nit ñi pour lan la?
Waaw, xam nga doomu aadama dafa bëri ñoo xamante ni gëm nañ Yàlla waaye wóoluwuñ ko. Waaw, su nekkee ne da ngay def loo xam ne dafay yàq nit wala mu yàq ay nit, jarul nga koy def. Intérêt personnel warta tax nga yàq am mbooloo. Yaa ngi dégg? Su fekkee ne sarax bu baax la ñu digal la ko, ñu mel ne ñu ne ko teg ko si selebe yoon. Xam nga yoon dafay def nii, yiy def nii. Am yoo xam ne te yoon lu ci ëpp ni ci nit ñi jaare lu ko raw la koy jinne yi jaare, nga xam ko nga ñàkk koy xam. Kooku dafa am sarax boo xam ne da koy jox pour jinne yi. Waaye léegi-léegi nit laal ko loru. Ñu ne dangaa dëgg liggéey waaye du su liggéey nga amee tànk. Tam fu ne si àddina du wér. Wala ab xale for ko. Amee loxo boo xam ne dana dem ne si àddina du wér lu dul ku ko defoon. Wala ki nga xam ne mën na liggéey bi dëgg, mën na seet bi dëgg def ko. Léegi-léegi nit bugg siw. Yoon moom ku ne fay jaar comme moom la wax, muy nit ak jinne ak walu yëg wayoog ku baax ak ku bon ñëppay jaar sa selebe yoon. Su ko defee ñu def ko, xam nga dafa am ay croisement nii. Lii def nii, lii def nii. Su ko defee nag kooku day ut mbëggeel ci nit ñi. Ñu ne ko soo demee nga ut sonde nga teg fa. Wala nga ut juróom-ñaari nen nga teg fa. Wala nga ut mburu nga teg fa. Parfois sax nga romb suukar. Yooyu du pour nit ñi, pour jinne yi la.
Pour jinne yi.
Waaw, sëriñ doo ko seet xam ne lii rawaanam lii la soxla, mu ne ko soo demee nga sangoo si pegg yoon wala seleb yoon, soo paree nga teg ko fa.
Tey nit ñi nu ñu def ba mucc si?
Aar sa bopp rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al wiqaayatu xayru min al xalaaj. Fagaru moo gën faju. Su la leere ne yow mënoo mucc si nit ñi, dama nga protéger sa bopp. Xam nga tey par exemple soo bëggoon am garabu mango, ji ko ba mu sax ba mu màgg, pour loolu mën a am foo nga ut barbar, ay dégg, ay bant léem ko comme ñu nekk sa àll bi yéen a ma gën a xam. Soo ko léemee ba mu baax, barbar ko ba mu normal, nga xam ne benn jur mën a see dugg, nga doog a xëy suba ngoon di ko arrosé ba màgg.
D'accord.
Doomu aadama tamit nu lay def boppam. Bul yàqal kenn, bul def kenn lu bon, waaye protéger sa bopp ba xam ne kenn du la mën a def lu bon. Xam nga jamono ji ñu toll, Wolof Njaay dina soo bëree ñu bëri, soo bëri ñu daan sa kaw. Kon nag aaral sa bopp, ndax xamoo fan la ak kan la ak naka la. Léegoo-léeg nit mu ngi lay reetaanal fekk mu ngi lay yéene lu bon, te kooku xamoo ko. Aaral sa bopp rek bu mu xaar ba mu dal la.
Tey xeeti protection yooyu noonu ngeen nga ci yor yoo xamante ni xëy na mën nañu kaa tudd léegi léegi?
Waaw, bu mu si yor benn si la bokk. Muy leket gi, waaw.
Leket gi, d'accord.
Waaw, leket gi nag dañ ci am ndigal, yàgg nañ ko wër lool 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 lool, fu ne dem nañ fa. Lu ne fu ne dugg nañ fa ngir am ko. Ndax wax naa la ne léegi si gannaaw ne la nit warta jël dara te amul ci ndigal.
Tey soo jëloon leket yi nga dem commencé si liggéey ba ilaa yawmi diin, mënoo sa defal nit dara mu gis ko te amoo ci ndigal, donte jël nga lu ci biir leket gi yëpp defar ko, bind ko.
Teg ko si digg bi ñu gis.
Waaw, defar ko.
Ci digg bi nii ñu gis, waaw.
Waaw, mën nga koy jël defar ko, bind def si lépp, nga jox ko ni mu utiliser ko, du gis dara ndax amoo ci ndigal. Te fekk ne lu ci biir ak lu ñu ko war a defalee lépp def nga ko ci, waaye amoo ci ndigal.
D'accord. Léegi gi ci lan ak lan lay dox?
Waaw, leket bi danay dox si fal.
Fal nit.
Waaw, danay dox si yëkkati nit, danay dox si taal nit, danay dox si may nit bayre, danay dox si aar kaaraange. Su fekkee ne si wàllu bayre la, dafa am garab yu muy àndat ñu koy wax foftan. C'est pas l'appel may wax ñaata xob ngay wut, mais heure tàkkusaan ngay dem. Soo demee si ron garabu da ngay toog am dog boo jàng, dagg si xob yi teg, nga jóg taxaw am loo jàng, dagg si xob yi teg. Soo ñëwee xob yooyu li ngay bind si li ngay bind ba mu mat, nga boole ko lii si biir leket bi, def si ndox dëpp ko. Am na sëriñ ñu ma koy laaj sax, dañ koy sangoo ñoom, donte dañ koy jënd teg ko seen néeg.
Ñoom sëriñ si.
Waaw, am na ñu ma koy laaj, jël ko teg ko seen salle de bain, suñ amee saafara tànk si leket gi, sotti ko si leket gi, di sangoo leket gi.
Ah d'accord, kon lu ñu liggéey ba noppi la nga xam ne même ku nekk bitim réew mën na kaa jël teg ci salle de bain am.
Waaw.
Di si ok.
Di ko utiliser.
D'accord.
Même ñu ne si biir réew mi am na ñu koy ut ci man, muy sëriñ si, muy ñeneen ak ñeneen, muy borom grade yi mag yi, muy borom place yi mag yi. Parce que comme lu wax, su fekkee ne da nga koy bëgg a sangoo, ñun bu ñu ciy liggéey, su ñu ko defaree ba pare da nga koy yóbbu si kaw terrasse, nga duy ko saafara si ba mu fees, nga bàyyi ko mu fanaan 7 fan, mën na nekk 11, mën na nekk 21 jours, mais lu ci gën a néew mën na nekk 3 jours. Mais jour bu njëkk bu ñu koy sangoo, fajar lay doon. Suñ demee bay waaye julli fajar nga koy sangoo, fekk nag defal nga ko su guddi gi ba pare, aj ko si kaw terrasse ba, doo ko upp, doo ko def dara. Su fekkee ne fa nga nekk mënoo am terrasse, mën nga ko bàyyi sa couloir yi kër gi, doo ko upp, doo ko def dara, bàyyi ko noonu. Fajaree nga jël ko sangoo ko teg, lu ci des nga sangoo ba xëyee, suy jant bi di jóg nga jóg ànd ak moom. Xam nga loolu dafay yëkkati nit.
D'accord.
Heure boobu la ñuy sangoo bayre wala fattu wala lu lay yëkkati. Mooy gannaaw fajar, jant bi yëkkati ko, ngay yëkkati ko du ànd ak moom. Yii nag duñ ko defal nit mu ko ànd kaaraange.
Tant kaaraange.
Waaw, parce que léegoo léegi ñu defal nit bayre bu ëpp, mu dugg si lu mu warta dugg, ñu def ko lu tëj ko wala mu yàqule wala mu def lu nekk.
Damay gis genre xeetu nit ñooñu ñoo xam dañuy siiw, waaye duñ siiw ci lu heure bu ñu leen tuddee rek ci lu bon lay doon.
Mais lu ci ëpp ku leen defal galaaj xamut, ndax nit doo ko defal bayre ba pare te aaroo ko. Ñun ba suñ lay defal bayre dañuy am ñaari cangat yu muy àndal, lii bayre lay doon, lii kaaraange lay doon. Su guddee booy demee bay tëdd nga sangoo kaaraange. Xam nga sëriñ si lu ci ëpp lu ñuy heure bu ñuy jàpp nit ñi mooy guddi la. Da nga tekki sa jaaru, da nga tekki sa lam, da nga tekki sa ndomb, da nga tekki lépp pour am lees pour mën a tëdd. Heure boobu lay ñuy jóg pour jàpp la. Su fekkee ne da nga ko sangoo avant ngay tëdd, keroog jour boobu nit mënul def si yow dara.
Kenn du la mën a jàpp.
Waaw.
D'accord. Ak lu waa ji mën na jéem si àdduna.
Ak lu mën a jéem si àdduna mënu la jàpp.
D'accord.
Su loo ko defalee ba pare dañu am lu ñu lay jox nga jàng ko. Waaw, lu gàtt gàtt la, Alxuraan la, saar yi ndaw a ndaw a ndaw, lu nit gàtt gàtt àll fan na war nekk moo ko même sax boo nekkee sa àll boo ko defee da nga aaroo.
Da nga aar.
Da ngay taxaw nga gëmm tibb sa suuf jàng ko. Fi nga taxaw ne nga taxaw wër nii ba mu wër, nga wis suuf si nga dem. Ak foo mënta nekk si àdduna da ngay egg sa kër si jàmm.
Da nga àgg sa kër.
Waaw.
Lii moom Sénégal yu bare bari war nañ kaa am, surtout ak élection yi di ñëw. Ñu bëri jàpp ne élection yi dëkk bi Sénégal dafay mystique. Làmb ji passé, sëriñ bu ne génn na ne làmb yi mystique la, dëgg gaa yi moyu na gaa yi nangam ak nangam ak nangam. Tey jot si ndax yomb na?
Waaw, yomb na. Waaw, yomb na su fekkee ne waxtaan nañ ba pare. Dafa am yoo xam ne ni yow yaa ko moom sa bopp. Am na yoo xam ne nit ñi ñoo ko moom. Doomu aadama dafay partage boppam ñaar. Lu nekk li nga xam ne yaa ko moom la, nit mënu koy xam si yow. Am nga secret boo xam ne nit mënu lay jege mukk ba nga wax ko, foog nga deeyaale ak moom. Loolu mooy vie privée, loolu la nit moom.
D'accord.
Lu ci des nit ñi ñoo ko moom si yow.
D'accord. Gis nañ la nga yor benn lam. Lam bi moom lamu lu mu doon?
Waaw, lam bi lu Olof Njaay wax na, ku yàgg si teen baag fekk la fa. Dafa bëri ñi nga xam ne ni surtout maa si jamono ji damay daje ñu bëri ñu amee loxo.
Baal ñu nga yëkkati ko ñu gis ko.
Waaw, amee loxo muy lam bi. Te loxo dafa nekk loo xam ne première cause bi mooy cat la. Foofu gis ku mën a amee loxo, ku la amee loxo, soo ko xoolee xam ne nitu cat la. Man mi amee naa juróom-ñaari yoon, juróomi yoon loxo sama baaraam, sama loxo yi. Waaye bu ma mujjee amee loxo 2003 la, fekk na booba sama àll wa si alxuraan yegg na. Ma commencé bind comme niñ koy defee beq. Ba ma demee ba àgg sa benn isib bi ñuy wax allahu laa ilaha illa hu, mu isib boobu si laa amee loxo, loxo bu métti, sama mbind fa la yem. Léegi nag ma nekk ci dox du ay gàllaaj, ay saafara pour loxo bi wér. Ma dem daje benn mag mu baax, munuma lii ma lay jox de, su fekkee ne jig na la, lu des sa dund dootoo amee loxo. Su fekkee ne jigul la, da nga toog juróom-ñaari at du amee loxo. Ma nekk ci moom ba loxo bi wér. Depuis 2003 macha allah, yal na bu ñu cat topp mukk. Yàlla dimbali nañu ameetuñ loxo, muy suñ baaraam bii. Te mën nañu ba mëntuñuy téye xalimba pour bindal nit ñi.
Moo tax mu xaw mel lu waaw, am na cicatrice bi waaw.
Moo tax mu xamal ne soo xoolee da nga gis ak bi nu mu utee. Waaw, juróomi yëpp amee nañ loxo. Léegi nag comme man faj na ma ba ma gis ko, te gis naa ñu bari ñu ngi koy amee loxo, te Yàlla dimbali nañu mënuñuy jotee kooku, wala kooku léegi génn àdduna sax, ndax depuis 2003 loolu ma topp ci di topp ci di topp ci ba mu jox ma ndigal, jox ma secret bi. Wax naa la si gannaaw léegi, bépp mbir boo gis nit mu ngi koy utiliser ci amul ci ndigal du yegg. Président Macky Sall mi tey mooy président sénégalais, tout le sénégalais. Tey man mi su ma bëggoon dem dugg palais, danañ fudd sama ndigg ak keneen ku mënta doon te amoo ci ndigal. Mbir Yàlla tamit noonu la, lépp loo mënta am ci kaw suuf, secret boo mënta yor ci kaw suuf, na la ko ku la neex jox, wala na nga ko jëlee fu la neex, mais boo ci amul ndigal tarbiyoo ko, loo ci mënta def du jëriñ nit ki. Ñu ut ci ndigal bu baax, def ci lu nekk, góorgóorlu ci, góorgóorlu ci, góorgóorlu ci ba Yàlla jox ñu ci ndigal.
Macha Allah.
Bii dafay am nag boo ko bindee ba pare daanaka saara alquran yëpp dana ci bokk.
Moom lam bi.
Waaw, mais nag du lépp nga koy bindee, da am par araf ngay bind, araf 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 ba mu pare nga boole ko juróom-ñaari xobu salaan, am benn sunguf bi ñu lay jox, suñ ko defaree pare nga boole ko sunguf ba nga raxasoo ko. Si kàttanu Yàlla ñi mi nay toog fu nekk si àdduna wax ko, su la jigu juróom-ñaari at Yàlla dootoo amee loxo, su la jigéen lu des sa dund moom pare na, parce que man xam naa ci dara, am naa ko.
D'accord, cat ak nanga moom di nga ci blindé, di nga ci blindé bu baax a baax.
Lu mu mënta doon. Waaw, su fekkee ne tamit da ngay faral di yore alal mu yàqu lu bari, wala soo duggee ci mbooloo doo fi am lu la neex, nit ñi duñu da ngay parfois nga gis nit mu sol yëre yu rafet, ah, sol lu ne mu def ko, mais bu demee ci mbooloo daal dafay mel ni ab kenn xamul, du fës, kenn du ko faale.
Du fees daal.
Loolu cat da koy waral ak ñàkk bayra. Doomu aadama war na ut loo xamante ni muy si wàllu catam, wàllu bayra bu baax a baax. Am noo xam ne bu soloon sagara ñëw sax wala kiloot danañ ko tudd si mbooloo. Waaw.
Damay gis président Macky Sall, xëy na donte yëngu si politique sax, maanaam dafa bëri ñu koy ŋàññ ci jamono ji, comme am na ñu ko bëgg aussi, mais Marème Faye Sall même opposition bi dañ kaa bëgg. Maanaam mooy nit koo xam ne ñëpp dañoo booloo, lu mu def mu neex nit ñi. Moom ban xeetu bayra la yor?
Xam nga Marème Faye Sall du président, te président Macky Sall fu mu toog ñëpp a ko soxla. Loolu la. Xam nga tey Olof Njaay day wax ne tey ma elif la, kay elif ma moo ko gën a yomb, waaye tey ba jiite leen, kay jiite ñu moo ko gën a yomb. Coow li lu bari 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 yëpp, ku ci nekk fu Macky Sall toog nga bëgg a toog. Marème Faye Sall nag Yàlla daf ko def mu nekk koo xamante ni c'est la première fois Sénégal am première dame bu mel nii. Xam problème Sénégal, fi lay juddoo, fi lay yoroo, fi lay defee lépp, macha allah. Yal na ko Yàlla sàmm ak képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, jigéen ju mel ni moom.
Amiin.
Waaw, mu utiliser bagage yu bari. Xam nga nit fekkee ne da nga nekk soxna président, lu fu ne da nga fa dem, lu ne da nga ko gis, foo nga jóg ci sa bopp bu baax a baax a baax. Am na benn koñ bu ma doon jàngalee alxuraan foofu, daan naa ko faral di gis mu fay ñëw lu bari. C'est pas l'appel may wax koñ ba wala kan la.
Loolu fan la? Mais Sénégal la quand même.
Sénégal fii si Dakar fii. Waaw, danaa ko faral di gis mu fay ñëw, nga xam ne kii bàyyiwut boppam, foog nit ñi bëgg ko par force. Président nag soo gisee ñu koy ŋàññi, chaise bu mu toog la nit ñi bëgg. Coow li yëpp jógal ma toog moo ko waral, mais du liggéeyal Sénégal.
Waaw, kon daal sangutu moom ñëpp la war daal.
Ñëpp.
Waaw, Cheikh Omar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dégg nañ, bégg nañ lool ci kàddu yi. Lan ngay jeexale?
Waaw, lu ñuy jeexalee, ñu ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne seetaan na vidéo bi rek, yal na Yàlla faj sa xaajo yépp, zahir wa baatinan. Su fekkee ne da ngaa ñàkk, ñu ngi ñaan Yàlla yal na Yàlla koomal la. Su fekkee da nga am ay jafe-jafe, yal na Yàlla tegg boolam jafe-jafe. Su fekkee ne da ngaa wéri di, yal na Yàlla saafara la. Képp koo seetaan daal, bala ngay wax dara, yal na Yàlla faj sa soxla.
Amiin, amiin.
Di ñaan élection yi di ñëw, Yàlla def si jàmm, te ragal naa dana si def jàmm. Di maa ngi joxe benn dog wala benn secret, képp ku ko mën nga def ko, muy borom kër. Képp koo xam ne mën na su xëyee mu jàng 313 astaghfirullah, ñaan Yàlla mu def Sénégal jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kontaan nañ.